Ndiaye, mais également de toute la famille. Ñu lay nuyu bu baax, Ndeye Sarr Lo, madame Ndiaye, cité Serigne Mansour, ñu koy nuyu bu baax. Laas yéene kaay dañuy ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq nii ak Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane. Jàkkaarloo président Diomaye, daanaka yóbbante ko ay kàddu, du yóbbante sax, daf ko jox, jël kàddu yi teg ko ci loxoom. Nee na ko: yow Diomaye, bul fàtte ne Sénégal gii sa loxo la ñu ko teg. Président Diomaye, ndax xam nga ne kon réew mii askanuk Sénégal yaa leen jaboote? Ndax xam nga ne kon gaaluk Sénégal gii yaa toog si coon bi di ko dawal? Ndax xam nga ne, ndax gëm nga ne réew mi Yàlla moo ko teg sa loxo? Waaye xamal ni ëllëg bu rendre compte jotee, yow président Diomaye, yow la ñuy oo ne la kaay toog nga wax ñu noo sàmmee woon njaboot gi, ndax njiit bu nekk sàmm la. Xalif bi nee na ko: vous êtes le président, donc le seul comptable. Kon na président Diomaye xamee ko noonu, nga xam ne réew mi ñu toog nii, bu dee oto yi yaay chauffeur ba, yaay dawal, lu ci xew ëllëg yow la ñuy wax. Xalif général kulu Tidiane wàcc ay kàddoom, xalif bu cene moom it yëkkati. Laaj ma ku mu jàkkaar lool.
Ku mu jàkkaarloo?
El Malick Ndiaye.
Ne ko lan?
Njiital pencum ndaw réew ma.
Mu ne lan?
Li mu ko wax moo di. Léegi mu nekk ma buso de.
Surtout Mabousso.
Laaj ma lu mu wax.
Lu mu wax?
Nee na ko: El Malick Ndiaye, ku leen wax te waxu leen libéré leen détenu yii nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi day personnalité, waxuñu leen dara.
Dëgg la.
Lii nii nii tegu leen ko fenn.
Kilifa gi wax na dëgg de.
Le khalife réclame leur libération pour éviter le pire.
Ah, wax na de.
Xalif bu Thiénaba Baye Assane Seck nee na ñun fi ñu toog la ñuy toog di gis lii di ñëw.
Duñu magoon xamoon mag waxoon naa ko la.
Du ñu magum xamoon naa ko.
Waaw. Mag.
Waaye magum Waxoon naa ko la.
waxoon naa.
Dëgg la.
Xale dina yéeg si kaw garab du gis dara.
Dal leen. Tous.
Ñun ñuy toog ci suufu garab bi.
Lépp.
Di gis lépp. Te li ñu gis nii xeeñul neex.
Xeeñul ñeex ca ñoom.
Askanu Sénégal gi yëpp kat, réew mi kat ñu naqadi na déjà si ñun xanaa kese.
Réew mi comme nawetu ren bi. Réew mi doy na waar.
Yàlla Yàlla bëri na sutura.
Yàlla bu yaakaar tas.
Ñu kes yaakaar tas na ba pare. Xale bi wax tas suñu yaakaar, ñu kes tas na ba pare.
Déedéet, ñun suñu yaakaar rek, ñun suñu yaakaar rek, pas ci ñoom.
Tribune yéene kaay nee na xalif Baye Assane Seck mooy wax de, xalif bu Thiénaba jàkkaarloog El Malick Ndiaye. Nee na que boo leen bëggee dégg jàmm daal, man lii laa leen di wax. Détenu politique yi wala sax détenu yi nga xam ne ay personnalité lañ, ngalawaay nañu génn ci kaso bi nag, amuñu fa place. Yéene kaay bi naan leen gaañaa ngay dem de. Ñetti doomi pendanaar yi.
Yow romb nga na riir a riir de.
Na riir rek seegu ma ci ay waxam.
Ñetti doomu penda naar yi di wër kër kilifa yi pour charmer l'électorat laay wax.
Nee na ñetti doomi pendanaar yi, le point actu nee na ña ngay doxantu de.
Doxantu nañu tam.
Ñetti doomu pendanaar yi mooy président Diomaye.
Waaw.
PM Ousmane Sonko.
Waaw.
El Malick Ndiaye.
Tamamba.
Te fu ñu sa dem nag ak kàddu yu diggee ñu teg ci table.
Et El Malick Moo jiitu Ousmane Sonko, faut suivre la chronologie.
Mu ngi nii, Diomaye, Sonko, El Malick.
Non, Sonko,
Ñoom dañ ne Diomaye, El Malick, Sonko.
Voilà.
Ña ngay doxantu ci kër kilifa diina yi, fu ñu fa dem nag ak kàddu yi nga xam ne teg nañ ko seen loxo. Ana Le Soleil yéene kaay, laaj ma Diomaye lu mu wax bi mu demee sa Tiwaawan. Ana Le Soleil? Le Soleil Doona ma doo ñëw xanaa.
Lu mu wax?
Ah, Le Soleil ñëw.
Lu mu wax?
Le Soleil mi ngi nii. Sa Tiwaawan, njiitu réew mi président Diomaye nee na benn budget bu nga xam ne ni budget du culte la ñu ko tuddee, dinañ ko créer 2026.
Eh.
Moom boobu la mayee foofu. Sa Kaolack, ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko, laaj ma lu mu fa mayee. Moom premier ministre. Si diiru 3 at rek yi des nii, ñu redressé réew mi.
Mais réew mi 3 at desu ci.
Desu ci, c'est ce que j'évoquais tantôt.
Dugg nañ 2 ans.
Ah oui, bien sûr.
Dugguñu 2 ans de, des na tuuti.
Ah déet.
17 mois.
Ñoo ngi si.
Et quelques, bientôt 18 mois.
Léegi léegi mu mat kii de, léegi da ngaa léegi mu mat léegi.
Léegi mu mat seen 2 ans. Donc su ñu nee fii ak 3 ans, on ne calcule pas le reste des mois qui restent.
Léegi jóge na si Moom fi waxoon ne bu ñu joxee réew mi 2 mois ñu réglé ko.
Il reste moins de 6 mois quand même.
Léegi nee na feex 3 mois dinañ ko redressé.
Non, dafa am ñaari élection yu fi am ci diggante bi.
Wax ñaar.
Il faut prendre ça en compte.
Présidentielle ak législative.
Waaw, Local day ñëw, local
Local dina am. Di nga ko préparer 6 mois.
Local day ñëw, waaw.
Présidentiel moom un an la.
Waaw.
Kon un an 6 mois da nga ko ciy dindi.
Gaa ñi kay ñu ngi seen présidentielle ñi.
Non mais
Fu mu nekk ñoom, fu mu nekk ñoom samp nañu Sonko.
Mais budget bi ñuy organiser élection yi, fu ñu koy jëlee? Ci réew moo xam ne dafa fees del ak bor.
Ci budget.
Réew mu nekk quatrième sous-sol, matt bu tooy.
Waa ci réew moo xam ni ab ndóol ak xiif mi ngi ñuy gétte, fan la ñuy
Loolu du tee la ils vont respecter le calendrier électoral, c'est clair.
Bi tëgg jotee élection bi passé. Tëgg nañ ko.
Bi passé Te pourtant oui.
Ci matt mu tooy mii, bul fàtte si lañ tëgg législative.
Bëgg nañ élection.
Pastef fa bëgg élection ci biir xolam.
Fee nga xam ne moo di sa Thiénaba, El Malick Ndiaye ba mu fa demee, laaj ma lu mu wax moom.
Lu mu wax?
Mi ngi maa ngi sàkku ay ñaan ngir suñu projet bi.
Kan, El Malick?
El Malick.
Yàlla na ko Yàlla dimbale.
Mi ngi sàkku ay ñaan ngir ñu am ndam ci lii nga xam ne moom mooy projet bi. Waa Parti démocratique ci Sud Quotidien naan leen ban projet? Kañ ngeen di bàyyi nag? Wax fa dëgg neex Yàlla, kañ ngeen di bàyyi? Kañ ngeen di génn si li ngeen ne?
Ah.
Ban projet? Projet, projet ba mu booy suñuy nopp nag. Te zéro solution. Ñoom waa Parti démocratique sénégalais naa leen boo leen xamul nag, moo xamal leen yéen ñii nga xam ne yéen toog si nguur gi fu réew mi toll. Bi ngeen fi toogee ba léegi, régression des libertés. Ku wax lu leen arrangé wul ngeen ne ko ràpp tëj. Bi ngeen toogee ci réew mi ba tey jii, dama ne situation économique bu réew mi dafa suuxe, dellu ginnaaw. Mi ngi nii, wàllum koom zéro. Ngeen dikk, askan wi dellu ginnaaw bay célébrer année 60 ci quartier yi. Dellu ginnaaw mënta gën a rëy loolu.
Yaa si yokk loolu.
Sud Quotidien, waaw, maa ngi si yokk. Sud Quotidien bi, wàllum social bi ngeen dikkee ba léegi lépp ngeen dog. Bourse sociale yi anamu? Ñu ne déetawaay, convention yi anamu? Bi ngeen toogee ba léegi inondation, mbënd mi mënatu leen wax, bii du seen bos, zéro solution.
Waaw, léegi Bambey.
Ah.
Yóbbante galgal ubbul làmb.
Ah.
Waa borom wax ji moom du ñëw waxee ko fii, Karim Wade li muy wax nii.
Karim Meïssa Wade.
Day toll fee di yóbbante ay lettres.
Yóbbante galgal te ubbul làmb.
Itam topp ci di répété rek.
Dana doy waar de.
Ah, ni lay toppati defati ba 2029 jot man ay nationalité bi fii la ma réer rek ak yooyu.
Monsieur le 15.
C'est dommage quoi.
Danga ko mere xanaa.
Non, donc kii c'est que li muy politique.
C'est que nag Karim eh.
Mais kii c'est que.
Xeex kenn du ko yóbbante.
Waaw yow, mais yow.
Parti démocratique Sénégal, ngeen baalal ma ko rek. Tons Daado ñaa nga baalal ma ko rek, mais ñëpp xam nañ ne xeex kenn du ko yóbbante, yóbbante kurpañ fu amul sens.
Mais dafa ub làmb.
Dikkal nga jàkkaarloo, bu fekkee yow xeex moo la tax a jóg.
Waaw.
Xeexal. Ah, alkalima Samba borom jëm jëm ya sa gànjool de ndikki coro saar bu mag bi.
Papa.
Maam Abdoulaye Wade.
Muy baayam.
Masul daw xare de.
Yii.
Laaj ko sama yaay waree Wade Sarr, masul daw xare.
Yii.
Bii xeex jotee dafa xeex. Góor gi dégg na fi lu ne.
Maka Kuli Bantang.
Góor gi.
Ndand fu nekk xeex na fa.
Dégg na fi lu ne.
Xare na fa foofu yëpp, xare na fa.
Maa la wax lii.
Waaw.
Xeex na xeex bu ne.
Daara Wade jàkk, fara Wade jàkk.
Alkaali Samba borom jëm jëm ja sa gànjool, moom mi nga xam ne moom moo borom tali yi, moo ñu xamal leex tali, moo ñu xamal leex AIBD, aéroport boo xam ne nii yuuxu gu mujj gi la.
Moo ma de. Waa.
Moo xool li chantier yi.
Mais Mais PDS aussi, c'est vrai que xam nga dafa am lu naan mieux vaut tard que jamais.
Le Quotidien nee na la.
Comme dem nañ ba toll fii def seen def diagnostic sans complaisance de la situation.
Waaw.
Mais nañ leen ko nangul et puis on avance. Ñoom au moins taxaw nañ wax loolu, mais ñi nga xam ne nag ñoom mbilim mbàcc ci jamonoy Macky Sall fii nañ doon nekk di tànkal nit ñi te ne pat kay ñoo ñooy wax.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. La nouvelle irresponsabilité ngay wax.
Et nouvelle responsabilité.
Ah, sama nijaay Amadou Ba, la nouvelle irresponsabilité.
Oui.
Nee naa la Amadou Ba Est-ce que maanuwul ci réew mi tamit?
kenn xamul.
Demul cëng, demul ngaay.
Est-ce que maanuwul ci réew mi?
Kan?
Amadou.
Amadou Ba. Ndax lan maanu? Mi ngi lijjanti boppam de.
Ah, Mbadou. Loolu yëguma ko.
Boppam lay lijjanti.
Badou Mbengue ma lay nuyu bu baax, borom Rufisque quoi, borom prix ràññee. Nee na tey la anniversaire u Karim Wade kon.
Tey la anniversaire Karim Wade, waaw.
Tey la anniversaire.
Ah, yëguñu ko. Karim nag gâteau bu ko daggee foofu, daggee ko fii.
Waaye tamit lu ñu mënti wax, Karim Wade moo yàq PDS.
Yamul benn
Oui.
Looluy dëgg.
Fa mu toog bëgg fa toog, bëgg a lijjanti lu parti bu doy ni PDS.
Loolu Moo yàq PDS.
Vraiment.
Mere naa la torop Karim. Le Quotidien yéene kaay ne waa PDS seen diagnostic bi ñuy def, taxaw seetlu boo xool jàmbatu réew mi, xam góomu réew mi. Moustapha Diakhaté ne lii moo tax xeex nitu Pastef moom farata la. Moustapha Diakhaté nee na xeex ba jële fi ñii ci jaamu Yàlla la bokk.
Xare Badar la.
Xare Badar la. Uxud xare ban la? Yamaama. Xare yonente yonente la. Guddi yonente bi la ñu nekk de. Soppa yonente bi wax ma xare yi. Xare ba sa coocoor. Ku fa yóbbu buum.
Samba
Kii la. Mabuso la. Xare yi si des xaw ma ko, waaye en tout cas daal.
Waaw.
Les indomptables.
Nee na. Lii rek moo tax nag ma fës ne lancé tey jii.
Waaw.
Les indomptables. Laaj ma la mooy les indomptables.
Lan mooy les indomptables?
Ñi ñu mënul jàpp. Ala accu.
Allah accu amul bàyyi.
Moustapha Diakhaté nee na sama mouvement bii di les indomptables. Képp ku ragal bul dikk.
Dama si bokk, rouge sax laa sol ma.
Mooy Roger Milla indomptable, mooy Roger Milla.
Nee na kenn mënuñoo jàpp.
Le vieux Roger Milla.
Ne ko mu def ma porte étendard.
Nee na indomptable, dama ne ku say fit du yox yoxi bul dikk.
Ma ragaluma.
Kuy raf-rafi bul dikk.
Ne ko ragaluñu.
Ku ragal kaso bul dikk.
Ne ko ragaluñu.
Ku ragal lacrymogène bul dikk.
Ne ko ragaluñu.
Ku ragal ku la mbéj, ku la galgal, ku la xattar bi ci mbedd mi bul dikk. Ndax les indomptables bi ka dégg ñu jàpp ala accu la ñu woote.
Ala accu.
Nee na bi boo ñu xam ne moom Moustapha Diakhaté, Diomaye ak Sonko, seeni nelaw jeex na. Les indomptables ñooy nekk seeni màttilal.
Jat ou pas jat, songu rek.
Nee nañ dama ne ñooy nekk seen màttilal, amul seral. Ñu ne déet waay, loo waxati Malick, li ma sañse dafa la neex, xam naa fi nga jëm bi.
Te yeggali te nga ba Malick mii.
Nee na ñun ñooy nekk seen bëñ buy metti.
Moo ko dal nii Malick.
Malick, ñun ñooy sa bëñ buy metti, kon wëng wëng dina la rey. Moustapha Diakhaté nee na les indomptables bi wax fa dëgg neex Yàlla nag, wootewul ragal de.
Déedéet.
Fit la woote. Jom ak jàmbaar. Ndax nag ñeneen ñi ñoom ñooy teree nelaw Sonko Diomaye mii seen mouvement bi. Yéenekaay bi daal na ciy dikk. Jamono joojee nag ci Tribune yéenekaay, waa bët Sénégal nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, 30 hectares lañ leen joxoon, nguur gee leen ko joxoon, ñu fay bay di fa yëngu. Loolee temps wu Robert Sagna la, 1995 su ma jumul wala 96. Waa bët Sénégal nee nañ fu mu nekk nii ay promoteur immobilier ñoo teg bët seen suuf soosu, bëgg ko caxat-caxatee def koy parcelle. Du ñu ko nangu. El Malick, El Hadji Samba mii mooy seen porte parole. Nee na na ci nguur gi wax lu ko may loolu, bakkeen xaj na ca. Na di ñëw lijjanti ñii nga xam ne ñoo promoteurs yi teg bët seen suuf soosee. Lu ko may rek nañ ci dégg leneen. Abdoulaye Pouye Obama, maire bu Mbaaw ba woon, nee na nag wàllum inondation bu ñu koy wax, wax fa dëgg neex Yàlla nag, faw ñu bàyyi xel bu baax 750 milliards yi nga xam ne jotoon nañu ko dépensé ngir tuddee ko plan décennal ngir xeex mbënd mi, te tey la mbënd mi gën a dicté ay loi am. Nañu ci wut solution. Mi ngi sàkk ci lu maa ni jëwriñ ñu audité lu ni mel ngir nag mën a xam bu baax fu ñu tegaat suñu tànk wala bu ñuy dugalaat koppar ci mbënd mi. Moom Abdoulaye Pouye Obama moom moo ko xam
Mais fàttali ko ne bi muy am mi ngi ànd ak Macky Sall moom.
Kan moom Obama?
Moo Obama, waaw.
Waaw, moom fa la
bàyyi ba jàndoro mu toog voiture ba di dóor.
Ah, nga ne ko lan yóbbante ko, loo ko yóbbante?
Waaw, damay bañ muy clin d'œil pour pouvoir bi.
Ah, est-ce que ah.
Non, moom àndut ak pouvoir bi.
Waaw, moom si ñoom la, si ñoom la bokk.
Ma ne moom Moom ànd na ak ñoom fan yële de ca gannaaw.
Mais ñoom la gën a jige.
Mais Macky Sall la bokkoon tam ne ko.
Waaw, non, fa la Effectivement.
Bu muy nekk maire bu Mbao.
Waaw kay, voilà, bu bàyyi bor jàndoro mu ko toog voiture ba di dóor.
Kon nag monsieur le maire wuyul. Ceelu mag du ay nelaw. Le Dakar waane mi ngi nii, ñetti doomi pend naar yi. Kii nga xam ne moom mooy président Diomaye, kii nga xam ne moom mooy El Malick, kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci jaabante bi ci kër kilifa diine yi. Waaye Dakar waa nee na Ousmane Sonko dafay lancé Dakar Métropole International 2050. Waaye nag nee na ko fa dëgg neex Yàlla, naxaate bi jeex na nag. Pros génneel ci li nga ne lii projet la boo xam ne yaa ngi ko jukkee ci plan Sénégal émergent. Kon nag bés boo koy lancé, fexeel ba amal ngor gu doy ni taxaw na jaajëfe Sàll ngaari lam tooro ci projet bii nga xam ne moom nga ma fi bàyyil.
Buur Guédé yaa mën nag.
Mooy wax de lanceur d'alerte yi Baba Aïdara mu ngi ciy wax ci Le Peuple Quotidien. Nee nañ ci bàyyi xel bu baax, bu fekkee encadré ñu ko juridiquement bien boo ñu xam ne ubbil nañu buntu fausse alerte, règlement de compte ak diffamation.
Ah oui.
C'est clair.
Nga ne kii li mu wax yow.
Ne rire, rire, rire.
Na rire rire.
Mi ngi nii.
Que dit-elle?
Aller vers une fédération va renforcer la gouvernance.
Par contre nag jàmbaar la, elle se bat de man.
Oui, elle se bat quand même,
Man li ma gis par rapport ak yeneen ministres yi.
Oui, elle se bat.
Mais kii moo ëpp bilan ministre de la famille.
Mi ngi riir quoi.
Oui, non.
Ah, ministre yi fi nekk nii.
Mi ngi riir quoi.
Au moins sport mi ngi góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu.
Mi ngi riiral
vraiment.
Mi ngi riiral quoi.
Am kay bu amee benn ministre sax bu fiy dox, moom mii la képp.
Moom sport.
Yàlla.
Mais parce que nag secteur am dafay dox moom.
As Diagne fii.
Sport du taxaw. Aywa aywa, il est 8 heures.
Yu As Diagne vidéo bi gis nga.
As daal 8 heures As Diagne fecc As Diagne.
Ministre sport, ministre kii.
Agriculture.
Mbay mi.
Mais noonu la dëkk bi daa métti, il faut mu décompresser.
Waaw, moom xamul, xanaa xamul xam liñ ko dénk doxut.
Ah mais.
Da doon fecc.
Ay as kay pàkkar ñi.
Yow xanaa yoroo vidéo bi yow kii Formose.
Yëgul coono baykat.
Ah.
Yëgul coono yi.
Ak inondation bi.
Ki yëg, est-ce que yëg na fuy miti?
Mais
Waa ñoom. DG ba keroog daa feccoon tëgg tama. Kii ñëw fecc. Waa ñi xanaa fecc rek la ñu fas yéene gouverner réew mi.
Ah, doy na waar.
Ah, la ca gën a fës.
Mu nga cay dakkasa de.
Boy bi woy yolom la.
Fecc.
Yolom boy bi lu woy yolom.
Fecc yàgg yaa.
Eh.
Yolom non, yolom tànk.
Ah yow, mais ku moom yolom gi sax.
Ku moom yolom kenn moomu ko.
Tamit kenn moomu yolom.
Ñoom yolom rek ñu gis seen bopp.
Fekk la nag.
Mais
Ñoo.